Rek ne daanaka 3 at wala sax lu ko ëpp liggéeykatu collectivité territoriale yi, Thierno Diop, doon grève. Amaana xanaa lii moom saafara la, léegi moom jàmm dina am.
Waaw, ñu koy saluer parce que ku wax dëgg rek, affaire la boo xam ne pouvoir bi tam daf ko hérité woon, du noonu ci nguuru Macky Sall la ak yooyu. Donc ñiy ñaxtu ñun ñëpp mu fekk ñu fi. Kon nguur gu bees bi bu ñëwee andi ci saafara, ñu jaajëfal leen ci véritablement. Bon, léegi nag boo xoolee, xam nga am na yenn wàll yoo xam ne nii ci côté travailleurs yi, bon, mi ngi yëngatu ba tey. Parce que ñun loolu mooy suñu titre quoi, bi ñuy wax pacte lan de stabilité Sociale.
sociale.
Ba lenn moo may jaaxal mooy bu ma daan déglu jamono yi ki nekkoon secrétaire général gouvernement bi, Al Amin Lo, di wax dépeindre benn tableau boo xam ne xaalis moom dafa ñàkk, parce que lépp xaalis la. Barki démb le ministre des finances, defe naa moom bi ñuy doog a falu rek nee na nous allons vers des difficultés. Après mu ñëw barki démb nee na gaal gi xaw ma dafa bët. Mais li ma ci métti rek nag mooy moom tam gaal yëf yaa ngi métti, mu dem tax jël suñu ndaa dem taxaw ci nden, bu ko defee ba moytul ndaa li toj, kii taxaw ci kii sax leket leket bi tojaale. Donc pour dire rek ci environnement boo xam ne xaalis amul, parce que l'argent est le nerf de la guerre. Donc naka la ñuy mën a satisfaire besoin yëpp ba après xëy na ñu wax ñu ko, parce que nag Pierre Simon atte bor fay, dige bor la te atte bor fay. Comme bi ngeen di campagne, yéen a waxoon ne bu ngeen ko lijjanti rek, kon fi la leen di xaar comme ñu mel ni ngeen lijjanti ko ak ci domaine yëpp, yenn préoccupation yi ba ci ñi nekkoon ci wàllu yoon, waa justice di grève, ñenn ci enseignants yi surtout du supérieur, wàllum santé. Donc foofu yëpp ñu ngi leen ci xaar. Bon, li ma jaaxal nag mooy dafa am réforme majeure yoo xam ne, parce que tey même bu doon sa salaire 1 million la, te ceeb di cher ba tey, diwlin di cher ba pare rare, essence bi di cher, yooyu yëpp di cher ba tey. Ba après boo xoolee amul benn sens véritable, parce que tey Sénégal le pouvoir d'achat dafa faible, te surtout ci nguur gi bi ñëwee ba tey. Et puis taux de dépendance bi dafay yokk parce que y a plus de chômeurs. Xam nga loo xam ne dafa dem ba ci secteur privé bi sax, li ñu naan taux de dépendance mooy ku nekk booy liggéey ñaata nit ngay supporter waale. Lim kii doon wax xaar mbay mbajaaga, waaw, xale yi ku leen jurul yërëm yërëm leen, benn tubéy fanweer bokk yéen a ko rey, xaw ma genre yooyu. Donc ku nekk tey li ngay supporter dafa bëri, parce que justement chômage bi dafa yokk et on attend que ce régime là porte les réformes utiles pour véritablement faire créer des emplois, faire conserver des emplois, mais en tout cas ñu fexe ba liggéeykat yi gis ci seen bopp par delà secteur collectivité territoriales yi.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno Diop, jërëjëf Younoussa Baldé, ma leen di gërëm, di leen sant, di leen yeewi.
Merci beaucoup.
Ba altine ak jàmm.
Incha Allah rabbi.
Bu soobee sunu borom. Bon week-end. Jërëjëf. Jërëjëf. Ñu des ba léegi ci xibaar yi ak liggéeykatu collectivité territoriale yi ci seen bopp, rawatina ñi féete ci boori service technique communaux bu ville bu Dakar. Nee na nag rafetlu nañu yëfi lool, waaye nag gouvernement bi li mu signanteeg seen i ay syndicat na ko topp ba respecté ko, sàmm kàddoom. Tidiane Diallo, Madani Marega.
Fale ca service technique communaux bu ville de Dakar, syndicalistes yi ñu fa fekk nag, ñoom ñëpp rafet nañu protocole d'accord bi gouvernement bi xaatim ak intersyndical bi.
Yoon moo wax ni bu ñu yokkalee ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllu état central, comme ni ñu koy waxee ci tubaab, daf ñu war a yokkal ñu nit. Xëy na nag am na côté yoo xam ne wàll yoo xam ne dégguwuñ ci woon, waaye leer na nañ, ndaxte protocole bi dafay wax ni dañuy fay ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee fonctionnaire collectivité locale, mais aussi dañuy fay ñi nga xam ne agent non fonctionnaire lañu.
Ñoom nag dañoo bëgg daal ñu matérialiser protocole d'accord ci fin du mois bii di ñëw.
Kayit bii ñu xaatim démb warut a nekk benn kayit boo xam ne bu ci tegu la rek. Dafa war a nekk kayit boo xam ne dina fexe ba ñëpp tegu ci yoon. Tegu ci yoon mooy nga fay salaire bi nga xam ne moom nga amel nit ki, fay ko.
Ñoom nag di xamal askan wi mot d'ordre de grève bi suspendre nañ ko ngir permettre jëwriñ bu yor wàllum collectivité territoriale bi mun a étudier yeneen revendication yi.
Grève bi yaakaar nañ ni ki bu yëpp tegoo ci yoon comme niñ ko xalaatee, ci jeexital bi la jëm. Waaw, ci jeexital bi la jëm, waaye revendication yi du jeex.
Lu tolloo ci 1155 agents jéem nañu xoolaat seen salaire yi. Lu tolloo ci 6458 agents yu ñu certifié, ñoom tamit dañuy bénéficier ay indemnités yu 80 000 francs.
Ñu des ba léegi ci collectivité territoriale yi ak Kayar, ne Kayar ci jamono ji dafa soxla centre de santé bu bees tàq, ndax ne poste ba nga xam ne moo fa ne ak na askan wa yokkoo, poste de santé ba attanatul yëf yi, mënatul yor pajub askan wi ca na mu ware. Ki ko biral nag di maire ba ci boppam, Alioune Ndoye, doon jot booba ay jumtukaay yoo xam ne ay doomu Kayar yu nekk ci bitim réew ñoo ko doon jagleel waa kër docteur ca gox ba. Maire Alioune Ndoye ak kàddu yu ñu Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma taataanal.
Waaw, centre de santé moom dafa yellu ci Kayar. Du demande la, c'est une demande sociale boo xam ni Kayar da kaa yelloo. Nit ki nag bu yelloo dara, il faut mu laaj li mu yelloo. Ñun dañoo yelloo centre de santé, ndax population Kayar yaakaar naa mi ngi ci 35,000 yoo xam ay doomi aadama ñoo fi yeewoo. Mais campagne bi ñuy def pendant 9 mois, 9 weer yoo xam ne nii fu mool nekk ak fu borom saret nekk day ñëw Kayar, dañuy dem a dem a dem ba nekk 90,000 nit. Donc yaakaar naa loolu ab centre de santé dafay war, te centre de santé moom ñu ngi koy laaj. Commencé woon nag di ko laaj yàgg na, mais ñu ñoom tabax nañ seen benn bopp, seen bopp ak Modou Modou yi ñoo ko mooy immigré yi ñoo ko tabax benn bloc d'urgence. Maire am partenaire bu ko équipé ba mu daj. Yaakaar naa loolu li ci war mooy ñu affecté ñu benn médecin, te médecin yaa ngi fi, war naa mën a ne, war naa mën a yomb, parce que dañ koo soxla, yitte la loo xam ne aussi du luñ bëgg rek di ko wax, mais dafa xam dafa jaaru, waa Kayar ñoo koy yelloo. Nit ki nag la nga yelloo nga kaas ka wax ka day yoon. Suñ ko jël, suñu affecté wul kenn nag, ñun waa Kayar doon toog di seetaan, dañuy affecté, dañuy recruter un médecin.
Ñu waxtaane geneen fànn ak xeexub ger ci biir àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Xam ngeen ne am na kuréel gu ñu ko dénk di OFNAC, Office national de lutte contre la fraude et la corruption. Démb, ngir jëmmal juróom-ñeenteelu bëccëg bi nga xam ne moom la ñu jagleel xeex corruption ci biir Afrique, waa OFNAC dajale nañu ay élèves yuy jànge ci ay institut wala école yu mag fii ci biir Ndakaaru, ay école privée rawatina, ngir ñaax leen ci nu ñu def ba mën a xeex ger. Reportage yu Ajaratu Aïcha Ñing ak Habib Dia.
Président bu OFNAC di dellusi ci fan lañu toll ci wàllum ger ci sunum réew.
Réew mu ndaw lañu moo xam ne ger am na fi, waaye li ci am solo mooy jumtuwaay yi ñu war a teg ci wàllu loi pour xeex loolu am nañ. Amul benn structure bu nekk ci àddina boo xam ne loi OFNAC bi am nga loi bu ko gën. Kon ñoo ngi leen di gërëm ci renforcement de l'OFNAC boobu xam ne ñi ngi koy wax, da nga xam ne mi ngi déjà ci texte yi. Li ci des juste mooy ñu jox ñu jumtuwaay yi, moyens yi.
Bu nu sukkandikoo ci Serigne Bassirou Gueye, suñuy ndaw étudiants yi ñoo nekk ci xolu ger bi ci réew mi.
Ndaw yi ci seen âge ay ndaw lañ yoo xam dañ leen di yónni bu ñuy jàng ci université yi, bu ñu delloo ci seen dëkk yi, ku ci nekk xamle ni corruption lu bon la. Corruption looloo ci xaw a gagné ba yaakaar ne gagné nga ko, perte nga ko lu ko ëpp.
Chef d'établissement yi ne dinañ ci bay seen waar.
École yi ñuy nekk dañuy recevoir la jeunesse africaine, donc suñu rôle au-delà du Sénégal dafay law ci Afrique, maanaam tàggat xale yi ci vraiment lépp lu nga xam ne war nañ ko moytu pour tomber sur la corruption.
Sàmm ngoruk doomu aadama ci xeex ger mooy thème bi nu tànn ci juróom-ñeenti édition bi.
Jëmmu doomu aadama ak sutura bi mu war a am ak ngor bi mu war a am, dañ koo war a boole ci bu ñuy xeex corruption.
C'est faire du mérite une vérité et de la justice une culture.
Xeex ger kon ci biir àdduna bi ak ci Sénégal, lii moom lañ leen indiloon ci xibaar naka tey ji suba si. Di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi ci jàppoon, ñëpp ñi doon gunge matinal bi tey ji suba. Ci kanam tuuti nag beneen équipe dina fi teew, waa suba teel. Ñu leen di gërëm, di leen sant baal ci nekk jàmm. Waaye laata ñuy tàggoo, li gën a fës ci yéenekaay yi tey ji suba si, ñu ànd ceeg Mambay Ndiaye. Bon week-end ngir ñëpp.
Ay ca doore kox gi Marius Sagna ma yëg ci kaw tribune yéene kaay di yuuxu addi sa xataraayu, nee na dëkkandoo yi li ma yëg baa yëg ngeen ko, ndax xam ngeen ne kon borom ñaari tur yi ñoo bëgg amal ab ndaje laa la wax, ndaje mu mag àjjuma fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye du fi amee. Yéene kaay groupe des médias ne ko Guy Marius Sagna, li ngay diwoo xeeñoo ko benn yoon laa la wax, sa xeex bii nga sumb dafa mel ni ñoru la. Guy Marius Sagna, boo fàttee ma fàttali la, ndax fàtte xaju fi. Dama ne gii député nga, gii Pastef nga bokk, dama ne gii yéen a fi waxoon Sénégalais yi jox leen ñu majorité sa Assemblée nationale bu ñu toogee criminaliser mbirum borom ñaari tur yi. Waa dama ne gii ani looy yuuxu, ani looy xatraayu? Dama ne gii li nga war a def xam nga ko, proposer loi bi sa Assemblée nationale. Dama ne askan wi wàccoon nañoo ak yéen, ndax loo leen bëgg mu jàll sa Assemblée nationale dana jàll, yéen a am majorité. Kon yuuxu bee xatraayu bi dama ne jaru ko laa la wax. Guy Marius Sagna, yéen député Pastef, li ngeen war a def xam ngeen ko, proposer leen loi bi sa Assemblée nationale ngir ñu tere jëf ju ñu mel ci miim réew. Dama ne xeex bi dafa mel ni ñoru leen de, ñoru leen laa la wax. Yacine Fall ci Réew mi quotidien ne aha kay, xeex bi ñor na ma, ñor nañu, ndax ñi ko organisé laa woolu ngir ñu toog waxtaan, ñu xamal ma lan mooy seen mbébét, ndax réunion boobu kat dañu ko annulé ci miim réew. Waa Ànd Sàmm Jikko yi ci Tribune yéene kaay ne leen dama ne dige bor la, ñàkk ko def war la, la ngeen dige woon bu ñu leen joxee majorité sa Assemblée nationale defu leen ko. Kon Diomaye ak Sonko, ma fàttali leen ne kon yéen a ko fi dige woon, loo leen di xaar? Ani loo leen di xaar ci biir loi? Laas yéene kaay na yàq nga ko ba nga tuddee Diomaye teg ca Sonko nga ko yàq laa la wax. Duo boobee si yeetaan la woon, waaye ndax si yiitaan moom wax fa dëgg neex Yàlla diggante ba doom nday ga xaritoo ga, dama ne bu doon avion ñoo ngi ci zone de turbulence.
Ambulance. L'évidence yéene kaay ni laaj bi samp moo di ndax ànd boobee amati na fa, ndax diwoo la woon te début ba, waaye léegi duel la ñu gis defante. L'évidence yéene kaay mooy wax de, nee na loolee sax maa ngi cay dégg ay tur laa la wax, maa ngi cay dégg ay tur, turu Mari Xoon ma nga ca biir, turu ab safay laa la wax, maa ngi ko cay dégg. L'évidence ne maa ngi cay dégg les faucons ak les koulouna du palais. Dama ne lobby bu mag la ñu tëgg laa la wax ngir Yewwi Jomaay mu mat li mu doon laa la wax, maanaam président bi sénégalais yi bëgg, waaye bañ a doon président bi nga xam ne moom la waa Pastef bëgg, moom la Sonko bëgg. L'enquête yéene kaay ne waxoon naa leen ko de, lii de yéen la bett, waaye man bettu ma, ndax duo bu nekk am na ci miim réew, waaye gis nañ fu mu mujj. Dama ne jëlal Senghor ak Mamadou Dia, gis nañ fu mu mujj. Wade ak Idrissa Seck daamal Kajoor, gis nañ fu mu mujj. Macky Sall ak Mimi Touré mii, dama ne sax gis nañ fu mu mujj. Waaye kon Jomaay ak Sonko duñu bett laa la wax. Le Quotidien yéene kaay mel ni ku naan Sonko nee na ndoog ma dellu sama parti, ndax fii amul xëccoo laa la wax, amul parparloo, benn kàddu moo fi am muy sama bos. Les Échos yéene kaay ne ko bul gaaw a démissionné de, dama ne Sonko bul gaaw a démissionné. Bu fekkee Assemblée nationale bee ngay yóotu ngir jiite ko, coow am na ca, polémique bu rëy laa la wax. Boroom xam-xam yi ñooy wax. Déglul Aliou Souaré, député la woon, xelam màcc jëm ci wàllum droit parlementaire, nee na Sonko, ton retour à l'Assemblée nationale est hypothéqué. Les Échos ni ko ma dolli la kàddu yi Babacar Gaye, nee na la loi n'est pas rétroactive laa la wax, te yaa gën a xam.